Waaw, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar. Tey nag quatrième vidéo biñ nekkoon ci Excel, ci formation Excel bi, quatrième vidéo bi lañ bëgg kii, maanaam tableau bi Excel nag nga ciy gérer benn tontine. Bu déggee ci tableau bi yomb na ni ñu def nii. Fale nga bind total, bu bindee total da ngay fexe def kii weer yi. Boo defee benn yoon janvier rek, boo ko laalee, boo ko xëccee, daf lay defal weer yëpp ba fi nga bëgg rek. Après mu ñëw fii, mu bind fii liste. Comme tontine bi dama bëgg kenn ku nekk chaque fin du mois lu mu joxe ma bindal ko ko, te li may bind lépp da Excel dama koy totaliser ci suuf, damay xam fiñ toll ak ñaata lañ amagul. Donc liste baa ngi noonu, la liste. Après ma def Mamadou, Cheikh, exemple rek, Ibra, Tafa, Ibra, Tafa encore. Voilà, nii laa koy defee, Tunkara, ba fu ma bëgg mu yem fa. Bu dee 100 nit tam, Excel mën naa jël loolu lépp ba ni muy jeexee. Après ba pare nag nga ñëw fii nii, nga organiser comme saa boo defalee kenn, nga fexe ba saa boo ko defalee 2500 2500 yooyu noonu, Excel yokkal la ko fële ca case bële nga nekk na le ca cellule bële. Loolu nii lañ koy programmer. Boo defee fii égal, maanaam cellule bële nga def égal topp plus, boo kose da ngay ñëw defaat plus ci wet gi, kosewaat bi ci tege, defaat plus, kosewaat bale, defaat plus. Maanaam boo kose rek da ngay def plus ca cellule bi nga tàmbalee woon, bi nga defoon égal bi, plus plus. Soo paree nga daal di def entrée. Boo defee entrée, nga jàpp foofu noonu, nga clic droite, jàpp ko, xëcc ko ba fi nga bëgg. Soo bàyyee ay zéro moo fi nekk. Lu tax ay zéro? Mooy defagoo fi dara, benn contenu nekkagu fi. Léegi day nekk zéro rek, xaar la yow lan nga fi remplir pour mu mën la koo liggéeyal. Léegi premier mois bi, janvier, ki ci kaw nii, Mamadou mi ci kaw nii, lu mu joxe, bu joxee 5000, da ngay gis ni day ñëw ci total bi, fi ñu bind total 5000, Mamadou boobu dafay ñëw. Exemple, Mamadou joxe na somme bi, boo cliquer rek mu ñëw fa automatiquement. Kii joxe na somme bi, boo cliquer mu dem. Waaye day dem ba pare day booloo ci suuf. Lépp loo am rek da koy boole ci suuf. Gis nga somme bi ma def ci suuf, loo am rek, xoolal, loo am rek daf koy boole, loo am rek daf koy boole. Voilà, nga ñëwaat foofu, gis nga loo am daf koy boole. Liste bi nag yemul fenn, bu la neexee moo dem ba 100 nit, ça dépend ci li Excel, capacité bi Excel mën a jël rek, supporter rek. Bu dee jëm suuf la, loolu la. Bu dee liste bi jëm droite la, Excel foofu noonu tamit bëri na fi lool, mën nga fa dem ba heure bu mu la neexee. En tout cas xoolal lii bu baax a baax, muy affaire benn tableau bu am solo boo xam ne mën nañ cee gérer tontine 1000 nit te du am benn labaj. Waaw, lépp mooy normal. Gis nga, foog naa comprendre nga. Loo bind rek dafa la koy, maanaam Cheikh ci boppam li mu am dañ ko koy totaliser. Li mu am lépp de, yow da ngay xam moom ñaata la am, xam diw ñaata la am, xam diw ñaata la am, daal di xam ñoom ñépp seen somme bi boo ko boolee ñaata la. Loolu moo tax affaire bi am solo quoi. Waaw, am na solo trop. Boo ko defee ndànk-ndànk di nga comprendre bu baax a baax. Boo ko defee di nga ko mën a utiliser. Li ci xaw a jafe kay mooy naka ngay fexee ba lu Cheikh joxe mu dajaloo fële, su joxee 10,000, 10,000 dajaloo fële, bu Samba joxee 10,000 mu dajaloo fële, ba pare loolu am faneen fu mu dajaloo foo xam ne mu nekk somme bi. Mais loolu noonu mi ngi noonu ci vidéo bi, boo defee ndànk rek di nga ko découvrir incha allah. Aywa, kon di leen jaajëfal bu baax, ba beneen vidéo incha allah. Asalaamaaleykum.